Yeneen juróom-ñaari gub yoo xamante ni dara néew ca, muy ay ngóoti kese lañ ñëw laxasu ci juróom-ñaari gub yu vert yooyu ba nëbb ko, gisatuñ dara lu ca bokk. Ñu bëgg nga fiiral nu gént googu yi. Ca saase Yuusuf ni ko loolu li muy tekki mooy dana am juróom-ñaari at yu ngeen bay. Juróom-ñaari at yi ngeen bay, la ngeen am na ngeen ko bay lépp dana ci ñor. Lu ngeen ci bay rek mu ñor ci juróom-ñaari at yu jëkk yi. Waaye nag lu ngeen ci bay na ngeen ko bàyyi ca gub wa noonu, bàyyi ko ca gattax ba dencaale ko, ndax bu juróom-ñaari at yooyu jàllee dana am juróom-ñaari ati bekkoor yu ñëw. Juróom-ñaari ati bekkoor yooyu bu ñëwee ba jeex nag léegi ak xeet li ko door a am ci nit ñi. Kon lu ngeen bay ci juróom-ñaari at yi na ngeen ko denc, dencaale gattax ba, ndax gattax bi sax dana mën a doon dundub jur gi. Waa ji daal di delluwaat ci buur ba leeral ko ko, mu dugg ci xolu buur bi, moo xam ne lii mooy li wér ci lim géntoon. Daal ni nag dem leen wool ma ko mu ñëw ma laaj ko. Bi ñëwee ni Yuusuf, buur bi moo lay woo. Yuusuf ni déedéet, du ma dem te du sama digganteeg jigéen ñi ma tuumaal bañ tëj ma fi juróom-ñaari at daf ko leeral ba mu leer naññ. Loolu mooy irji ila rabbika fasalhu ma baalu niswati llaati xattaana aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Ba mu demee buur ba ñu ni ko nee na kat nga lijjanti digganteem ak jigéen ñi ba xam moo tooñ wala tooñut. Foofu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na fa ni yal na Yàlla yërëm Yuusuf, ndax ku mën a muñ la, ndax man day bu fekkoon ne man lañ tëj ca kaso ba ñu ñëw di ma laaju gént gu ma xam, du ma leen ko leeral mukk te du dama sartante ak ñoom ci ne dañ may génnee kaso bi. Ku lewet la it, ndax juróom-ñaari at yi am ci kaso bi day bu fekkoon ni man la buñ ñëwee naa ma wuyul buur bi, kama doon woo du ma jiitu ci buntu, damay daal di jëkkante buntu ba, waaye duma fa sàkkuwaat lenn benn lay mbaa benn ngant bu may sàkkuwaat ci diggante boobu. Ndaw li delluwaat ca buur ba waxe ko ko noonu, mu dajale jigéen ña ni leen maa xatbukunna id raawattunna Yuusufa an nafsi, ana lan mooy seen mbir ca ba ngeen sàkko Yuusuf? Ñu ne ko xaasha lillah maa alimna alayhi min suu. Ñu ne ko day benn ñaaw tef day xamuñ ko ci moom. Soxna sa ko sàkk woon daal ni al ana xas xasal xaqu, léegi de dëgg gi wér na peŋ, ana raawatuhu an nafsihi wa innahu la min as-saadiqina, dëgg gi fis na fàng léegi, man mii maay ki ko sàkk woon, moom moomi moo nekk ci dëgg. Zalika li ya'lama anni lam axunhu bil ghaybi wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'inin, ndax rek mu xam ne wóoruma ko, ndax kat Yàlla du jubal pexem way wor yi. Te it nag maa ko def, kon du ma setal sama bakkan, ndax bakkan moom jamono bu ne lu ñaaw rek lay digle. Bañ ko leeralee ñu ñëw woo Yuusuf mu ñëw ci buur bi, buur bi teg ko ci wetam. Bi mu demee bay war a génn kaso ba, ñaanal waa kaso bi ni Yàlla, yal na nga def ci xoli way baax yi ñu yërëm waa kaso yi, te xibaar yi ci bitti it yal na nga leen di dimbale ba du leen ump. Ñu wax ni ñaan googee ba fi mu toll tax na mboolem way baax yi dinañ yërëm ña ca kaso ba, te benn xibaar du leen ump. Xibaar boo xew rek waa kaso ba ci ñi koy jëkk yëg lañ bokk. Ñaanu gis fa googee moo feeñ ci niti kaso yi ba léegi, nit ñi dugg ñi ñuy tëj ci kaso bi. Yuusuf bi mu génnee ci kaso bi dafa bind ca buntu kaso ba ne lii mooy bàmmeelu booy dund yi, tey néegum njàqare yi, tey nattub xarit yi, tey ndokkuk noon yi. Bi mu noppee nag daal di sangu ba set, daal di sol ay yére yu bees, daal di jëm nag ca buur ba war ko wuy ji léegi. Ba mu demee ba toog ak buur bi, ba jàkkaarloog buur bi, daal koy nuyu ci làkku arab. Ba ko buur bi ne làkk wi nga ma làkk lan la? Mu ne ko làkk yi mooy sama làkku baay Yaqub. Mu daal di wax ak moom, moom buur bi wax nañ ne déggoon na 70 làkk, mu wax ak moom ci weneen làkk, Yuusuf tontu ko ci ba mat ay làkk yu bokkul yu bare bare. Te jamono boobu Yuusuf mi ngi toll ci am 30 at. Bi buur bi gisee nag atam yu néew yooyu ak xam-xam bu bari bi, mu wax ña fa nekk ni leen kii nag mooy ki nga xamante ne moo xam sama gént gi ma géntoon, moo ko mën a firi, moo ko xam te mboolem gisaanekat yi ak njabarkat yi kenn ci ñoom xamu ko. Daal koy toogal nag ni ko dama bëgg nag gént gi ma géntoon ma dégg ko, ma déggee ko ci yow ci jàkkaarloo, ci loolu kenn di ko doxale sama diggante ak yow.
Kenn di dox sama diggante yow. Yuusuf ni ko waaw, ni ko yow li nga gént mooy juróom-ñaari nag yu duuf yu rafet yoo xam ne làppuñ fenn. Bi nga leen gisee mu mel ni jëm ci biir dexuk Niil ci lañ génne ci tefes gi, seeni bat fees dell di génne ak soow. Bi ngay xool nag yooyu di ci yéemu ak taar biñ taaru, rafet gi ñu rafet yéem la, nga gis dex gi daal di ñiis ca saasi. Bim ñiisee ba xóot, nga gis bënax tiitu dex googu yi yeneen juróom-ñaari nag yu làpp génn ci, yoo xam ne yu fagg lañ, yoo xamante ni seeni wenn daf ni tàpp ci seeni ci biir, ci seen biir ba dara du ci feeñ. Amuñ ay batt, amuñ dara, ñu yor ay bëñ ak i sell yoo xamante ni day feeñ, yor ay tànk yoo xamante ni boo leen gisee dañ mel ni wey xaj lañ yor nag yi. Mu ne ko bi ñu génnee daal di ñëw fàdd yu duuf yooyu mel ni ay ndégment rek, fàdd leen, lekk leen, xottite der ya, moñaxe yax ya. Mu ne ko noonu nga ko gisee, muucu yi yor ga ci nekkoon. Mu ne ko waaw. Mu ne ko noonu nga ko gisee. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bi nga tollee ci di xalaat loolu di ci yéemooti, léegi gis juróom-ñaari gub yu vert ak yeneen yoo xamante ni yu wow lañ, yu ñuul kukk, ba noppi nekk ci benn saxuwaay, te saxuwaay bi mu ngi tooy xepp ak ndox. Nga di ci yéemu naan ah waaw, juróom-ñaari gub yi la vert lool rafet, te juróom-ñaari gub yi dara nekku ci, dañu bokk benn saxuwaay. Loolu jaaxal la lool. Bi la loolu jaaxalee nga gis ngelaw mu dal di upp xob yi nga xamante ne moo nekkoon ci juróom-ñaari gob yu ñuul yi, daal di ruus ci kaw yu wert yi. Yu wert yi daal di fagg, mu mel ne dañ caa taal sawara rek ñu tàkkandoo, ñoom ñëpp ñu mujj soppiku ñuul kukk. Mu ni ko lii moom nga gis? Mu ni ko waaw, lii laa gis, yeewu tiit lool. Ni ko gént gi yéeme na lool, waaye nii nga ko firee it moo ma gën a yéemate. Gént gi li mu yéeme yéeme yéeme, sa firi gi moo gën a yéeme gént gi. Ni ko ana noo ko gis, loo ci gis nag léegi yow aji dëggal ji? Yusuf ne ko li ma gis mooy nga gaaw di dajale aw ñam, di gaaw di bay lu baree bari, di denc ci at yi nga xamante ne mooy ati naataange yi, tabax ay magasin yu mag yoo xamante ne li ngay bay da nga ko ciy denc. Li ngay bay it boo ko cay denc nga dencaale ko ci mook gattax ba ak gub wa, dara bañ caa manqué, ndax loolu yi muy gattax bi ak gub yi dana mën a doon dundub jur gi ci ati bekkoor bi. Te mboolem mbindeef yi danañ jóge ci barab yëpp di ñëw di fi sàkku si ab dund, loolu na nga ko xam. Na nga digal nit ñi it luñ bay ci juróom-ñaari at yi ñu génnee xumus ba, maanaam buñ ko xaajee juróomi xaaj génnee xumus ba jox la ko, ndax bu boobaa boo ko dencee ati bekkoor bi bu ñëwee nga di leen ko delloowaat, loolu dina doon lu leen di jariñ ñoom ci seen jëm bopp. Te bu boobaa da nga dajale ci ay ndenc loo xamante ne du daje fi kenn. Buur bi ne ko léegi ana ndaa loolu yi nag kan moo ci mën a taxawal bu mën koo garder normalement? Yusuf ni ko ij'alni ala xasaa'inil ardi inni hafiizun alim. Ni ko man boo ma dénkee magasin yooyu dinaa ko wattu, te ko xam lay ko xam fànn googu la. Loolu moo waral buur bi ni ko innaka al yawma ladayna makinun amin, ni ko kuñ dëgëral, kuñ darajaal fii nga, kuñ wóolu la fi, kuñ wóolu nga fi, ndax gisuma kenn ku la gën a yelloo ci place boobu ñu wax. Loolu moo waral ñu samp Yusuf mu yor magasin yi foofu yi, ñu folli Xatfiir ma nga xamante ni moo ko jëndoon andi ko te jabaram doon sàkku Yusuf. Léegi Xatfiir lañ folli, fab Yusuf teg ko ci palaasam. Buur bi wutal ko mbubb yu yelloo ak place boobu yi, wutal ko mbaxana yu mel ni yi ñuy toog ci place boobu daan sol, mu doon mbaxana mu rafet. Ñu defaral ko kër boo xamante ni dafa am benn xubba boo xamante ni ci matière bi ñuy wax istabrak ci lañ ko def. Wutal ko benn lal boo xamante ni gudde na 30 xasab, yaatoo 10 xasab, ñu def ci 30 dorob ak 60 ngegenaay. Daal koy digal ni Yuusuf nag ni ko génnal. Mu génn sol mbaxanam buur moom yi, melo wi rafet ba mel ni glace guy melax melax. Weer wi boo xoolee kanamam mu leer ba mel ni aw weer. Mu dem moom Yuusuf ba toog ci kaw lal boobu.
Mboolem ñi doonoon encadrement nguur gi daal koy mokkal, mokk rumbux ci moom ngir yelloo gi mu yelloo place boobu mu nekk. Mbiri Misra yépp ñu teg ko ci loxoom. Bi ñu amee ab diir ci loolu nga xam ne folli nañ ko kii mu muy Xatfiir ma ko jëndoon, ñu folli ko, fal Yuusuf diir bu gàtt. Xatfiir moom faatu, buur bi fab jabari Xatfiir moom mi nga xamante ne moo doon sàkku Yuusuf ba dugal ko ci kaso bi, mu fab ko may ko Yuusuf. Wax nañu Yuusuf ba mu demee ba wéet ak moom, nee na ko lii de moo gën li nga doon bëgg ci man. Waaye jigéen ji ni ko bul ma yedd, ndax man de damaa doon jigéen ju rafet, nekk ci biiru nguur, nekk ci biir àdduna, te kii doonoon sama jëkkër yor ma, du seq ak jigéen dara, te yow itam nii nga mel ci ab taar ak sa melo wii nga mel rek, sama bakkan not ma ci yow ba mënatuma ko woon a muñ. Waaye nag nanga ma jégal, xam naa ne maa tooñoon, wóor na ma ne lii it moo gën loolee ma doon sàkku. Wax na ni Yuusuf bi mu demee ba ànd ak jigéen jooju it da ko fekk mu doon ab jànq, ndax diir bi la muy nekk ak kookee mësuñu seq dara, ci ak njànq la ko fekk. Ba biñ àndee jot nañoo am ñaari doom moo ko Yuusuf, kenn ki tudd Afrayim, kenn ki tudd Sansha. Yuusuf buuru Misra dëgërloo ko lool, doyloo ko ci loolu mu ko dénk. Yuusuf it doxal ca ak maandute ba góor ñaak jigéen ñi ñëpp bëggandoo ko. Loolu yi mooy li alquran di wax ni wa kadalika najzil muhsinin wa kadalika makkanna li Yusufa fil ardi, mooy suufus Misra dëgëral nañ Yuusuf ci kaw suufus Misra, mu di ci doxe nu mu ko neex. Te yàlla du sànk mukk it yoolu way rafetal yi, noonu la ko alquran nettalee. Bi nga xamante ni Yuusuf nekk na ci biir nguur googu ba dëgër ci ati bekk ati naataange yiñ toll, ñu dem ba ati naataange yi jeex, ati bekkoor bi daal di dugg si, ab xiif tasaaroo ci réew mi kap daj fi kap. Wax nañ ne bi muy tàmbali buur bi da doon nelaw, mu mel ni dafa yëg ay xiif ci biir nelaw yooyu, mu daal di yeewu tiit, daal di woo Yuusuf ci kaw ni ko xiif bi ñëw na, xiif bi ñëw na, ni ko lii mooy jamonoy bekkoor bi ak xiif bi nga waxoon yow Yuusuf. Bi nga xamante ne premier at ci ati bekkoor bi dugg na, lañ dajale woon lu ci ëpp ci at mu jëkk moomu ci la jeex. Waa Misra tàmbali di jënd si aw ñam ci Yuusuf ndax moo yor magasin yi. Am na sax ci nettalikat yi ñoo xam ni dañoo wax ne at mu njëkk mi ci ay weccet la leen doon jaay, atum ñaareel mi mu di leen jaay ci wurus, atum ñetteel mi wurus ak xaalis, ba deseetuñ ci Misra dërëm desetu fa, ab dinaar desetu fa, lu ci ne rek yóbbu nañ ko ci Yuusuf mu jaay leen ko ci aw ñam ba yoratuñ ci dara. Atum ñaareel mi ñuy indi seeni takkaay ak wurus yañ dencoon, ba kenn ci waa dëkk bi amatul takkaay ku mu denc, ndax lépp fab nañu ko jënd ji ko ab dund ci Yuusuf. Atum ñetteel mi mu ni leen ak jur laa soxla, ñuy indi seen ak jur ak i dàbba yi ñuy war, ba lépp luñ ca dajale woon Yuusuf dajale ko, maanaam nga xamante ne jënd jaay nañ ko jënde ko ab dund. Atum ñeenteel mi ñuy indi seeni jaam yu góor ak yu jigéen yi di ko jëndee ab dund, ba ab jaam bu góor ak bu jigéen desatul ci biir Misra. Atum juróomeel mi ñuy jaay pàkk yi ñu dëkkee woon ak kër yi, ba amul genn kër gu fa des te du Yuusuf jënd na ko jox leen ab dund, nga xam ne loola lañ dëkke moo ko moom. Atum juróom benneel mi ñuy indi seeni doom di ko joxe mu di leen jox ab dund, ñu dem ba ñoom ñëpp kenn amatu ci doom joo xamante ni jaayoo ko def ko ab dund. Atum juróom-ñaareel mi mu di leen jaay dund bi ci seen jëmmi bopp, nga xam ne ku ñëw da ngay ñëw joxe sa bopp nangoo def jaam, ñu di la dundal léegi nga bokk ci biir nguur. Ba mujj Misra as gor desatu fa, ñëpp doon jaami buur bi.
Nekk ci loxo yi Yuusuf. Nit ñëpp yéemu lool ci mbirum Yuusuf, daal ni ko waat nañ ci Yàlla ne day mosuñoo gis benn buur bu mel ni yow, benn buur bu rafete ni yow, mbaa benn buur bu màgge ni yow, mosuñ ko gis. Yuusuf daal di wax buur bi ni ko léegi ana lu ci sa xalaat ci lii ma def? Buur bi ni ko lu ciy xalaat kay yaa koy xalaat, waaye man amatuma ci benn xalaat, lépp ngi sa loxo. Ni ko ñun ñëpp daal ñu ngi topp ci sa ginnaaw, yow daal yaay njiit li fi mu toll nii. Yuusuf ni ko ushidullaha wa ushiduka anni qad a'taqtu ahla Misra jami'an. Seereel naa Yàlla, seereel la ni mboolem ñi ma jëndoon goreel naa leen, ñoom ñëpp nañ delluwaat doonaat ay gor. Mboolem pàkk yi ma jëloon ci ñoom ak seeni jaamit delloowaat ne leen ko, ak seeni doom, doom ya ak pàkk ya ak jaam yam jëndoon ci ñoom it delloowaat naa, danaa leen ko delloowaat. Wax nañ ne diir ati bekkoor boobu yi, Yuusuf mi nga xamante ne moo yor magasin yi, ci ak ragal Yàllaam ak jikkoy yonanteem jum yoroon, mësta lekk aw ñam mukk ba regg ca ci bis yooyu. Lu muy lekk rek da cay mos, continuer di xiif ngir mu mën a ànd ak nit ñi xiif bi, waaye ngoram mayu ko muy lekk ba rek nit ñi nekk ci àll bi di xiif. Ba nit ñi di ko laaj ni ko waaw, lu tax ngay xiif te yow magasin yi suuf yëpp mi ngi ci sa kaw loxo, mi ngi ci sa biir loxo bi? Mun leen damaa ragal di regg, te su ma ko te ndax su ma reggee mën na maa fàtte ñu xiif, ba la ma war sama diggante ñoom du ma ko mën a dox. Loolu moo tax du ma reggati ci diirub nit ñaa ngi xiif rek, fas naa yéen du ma fi lekk ba regg. Wax na ni Yuusuf sax dafa digal ki nga xamante ne mooy toggal buur bi, muy togg ñamu buur bi, ndab li nga xamante ne moom lay toggal buur bi, mu di ko muy xaaj xaar ba digg bëccëg, maanaam fi bëccëg bi xaajee ci digg ba rek mu andi ko, te benn yoon boobu lay doon ci bis bi guddi gi, maanaam benn yoon boobu lay lekk ci 24 heures yëpp. Lim ci jublu mooy buur bi mos cafka xiif gi ba du fàtte ñi xiifoon, ndax mu mën a dimbale rafetalit ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jamono xiif gi. Bi nga xamante ne toggkat def na loolu yi, loolu foofee la sababoo ba buur yi loolu yi mooy seen aada ba fi mu toll nii benn waxtu la ñuy lekk te ci digg bëccëg bi lay doon. Léegi bi nga xamante ne xiif boobu tar na ba tar, waa dëkk yépp it di dégg ñu ne Misra fa la ab dund am, ñëpp di fa ñëw di fa jënd si ab dund. Yuusuf daal ni léegi kon ni ma koy doxale mooy lu nit rëy rëy du ma la jox lu ëpp yanub gileem, maanaam daal sëfub gileem daal du ma ko weesoo kenn, ndax bëggee économie bu ko defee kenn ku ne mën cee am sa wàll. Nit ñi dafa raj-raj loo, dafa raj-raj loo, ñi di jënd di dem ba suufu si Kanaan si nga xamante ne fa la dëkk baayam Yaqoob nekk fa, xiif bi àgg fa ca biladu Sham, ci réewi Sam, ngir bekkoor bu tar. Li nga xamante ne moo dal ñëpp dal baayam Yaqoob moom mu dal di yebal ab ay doomam ne leen dem leen Misra, ndax dégg naa ñu ne foofa ab dund fa la ko nit ñu bari di sàkkoo. Waaye nag ba mu leen di yebalit dafa téye ka ñuy wax Binyamin, te Binyamin mooy mbokkum Yuusuf mi mbokkal tey. Doomu Yuusuf yooyu ñëw ci Yuusuf, doomu Yaqoob yooyu ñëw ci Yuusuf alayhi salaam, te booba 10 lañu. Seen kër mi ngi nekkoon ci booru suufu Filistin, ci buntu yi jëm Saam, te ñooñu niti badiya lañ, niti àll lañ yoo xamante ni ay sàmmul rek ak sàmm càmm rek lañ xam ak mbay topp ci jur gi. Bi nga xamante ni dugg si nañ, ndax Égypte dëkkub taax la, ñoom ña nga jóge ca àll ba, bañ dugg si rek Yusuf xool leen ak seen melokaanu àll ak melokaanu baykat bi ñu yor ak sàmm, mu xool leen xàmmee leen moom Yusuf. Waaye ñoom nag xàmmee wuñ ko, ndax ci niti nguur la bokk fi mu toll nii. Col gi muy sol ak melokaan wi muy mel jamono bu ne du bokk ak nit yi àll ba nu ñuy mel, moo tax ñoom ñu di ko nattable. Wax nañ ni li tax ñu réere ko mooy loolu yi, mooy dafa sol col goo xamante ni bokk rek seenu col, ndax col gu mel ni gi buuri Misra di sol moom la sol, toog ci kaw lal bu rafet, am benn seenu or boo xamante ni dafa nekk ci baat bi. Léegi jëmmi boppam mu teg ci mbaxana mu rafet moo xamante ni mbaxana wurus la. Loolu yi moo tax xamuñ ko.
Ba noppi it am na lu dox seen diggante ak moom, maanaam moom mi nga xamante ne mooy kilifa gi, ñi ñëw di jënd si jamono bu duñ mën a jàkkaarloo moom direct, dina am lu mel ni weer lu dox seen diggante. Loolu moo tax xàmmeewuñ ko. Loolu la Yàlla di wax ne wa jaa ixwatu Yusufa fa daxalu alayhi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Mbokki Yusuf ñëw dugg si, Yusuf xam leen, waaye ñoom fakk nañ ko, xàmmewuñ ko, xamuñ kii mooy Yusuf wala jàpp nañ ni amatul sax. Bi nga xamante ne Yusuf xool na leen, ñu làkk ko làkk Ibrahim, seen làkk wañ daan làkk, mun leen xibaar leen ma yéenay ñan ak lan mooy seen mbir, ndax man de seen mbir maa ngi koy nattable. Ñu ne ko ñun dey aw gaay lañ yoo xamante ne ñu ngi bokk ci waa Saam, ay sàmm lañ it, dañuy sàmm. Léegi day bekkoor bii rek moo nu jàpp ak xiif, ñu ñëw fii di fi sàkku si ab dund. Mun leen yéen day bootul ay agent secret ngeen, ay nit ngeen yoo xam ne dañ leen yebal ngeen di fi gëstu si ay mbir, di xool si sama biir réew pour di ko leeral. Ay sérité ngeen daal bootul. Ñu ne ko déedéet, wallaay giñ nañ ni ñun du ñuy sérité, du ñuy agent secret. Ñun ay mbokk lañu yoo xamante ne ñun ñëpp benn ñoo bokk baay, ay doomu baay la ñun ñëpp. Suñu baay it kilifa gu mag la, ab yonente la it, ci yonente Yàlla yi la bokk, ñu di ko wax Yaqub. Yusuf ni leen yéen ñaata ngeen? Ñu ne ko 12 lañ woon, waaye da cee am ku manqué ci noonu koo xamante ni dafa réer ba alku ci àll bi. Kooku nag moo gënaloon sun baay, sun baay moom la gënoon a soppi ci noonu. Mun leen jamono bi ñu toll ñaata ngeen? Ñu ne ko fi ñu toll nii 10 rek lañ. Mun leen ana ka ca des? Ñu ne ko kooka ma nga fa sun baay, ndax mooy mbokkum ka faatu ka nga xamante ni daa réer mër ba xen xamatu ci moom dara. Mbokkam mi mu bokkal ndey ak baay moom la suñ baay téye ngir di ko miisale kooke, di ci miise kooka. Mun leen ana ku fi xam ni li ngeen di wax dëgg la wala du dëgg? Léegi loolu ban tegtal laa mën a am ci ni yéen du ngeen ay agent secret, li ngeen di wax dëgg la? Ñu ne ko nun dey ci am réew lañ nekk ñoo xam ni dëkk bii nu dëkk fii muy Misra di wax dëgg kenn xamuñu fi, mënu fi am benn seere mbaa benn tegtal. Yuusuf ni leen mbokk moomu ngeen di wax ne am ngeen ko, andil leen ma ko. Mooy fa tooni bi axikum allazi min abikum in kuntum sadiqin. Mbokk mi ngeen wax ne moom ngeen bokkal baay te bokk na moom tey, te seen baay tey ko ci dëkk ba, bu fekkee li ngeen di wax dëgg la, andil leen ma ko, ndax loolu daal mooy li ma gënal. Ñu ne ko loolu de dana tiitloo suñu baay lool, ndax moom day ba mbokkam moomee nangee faw réer ba léegi de nangoot ta taxale ko moom, ndax ci lay miise. Waaye nag danañ sàkku rek ba xam dana nu may loolum déet, suñ demee daal danañ ko sàkku ci moom. Mu ni leen bàyyi leen fi kenn ci yéen mu doon ak tayle, ba bu ngeen ma andilee seen mbokk moomu. Ñu daal tegoo ay bant ci seen biir, bant bi daal ci kaw ka ñuy wax Samoon, moom toog fa remplacé fa, doon fa ak tayle ba ñuy mën a andi kañ soxla. Loolu moom la Alxuraan di wax ni walamma jahazahum bi jahazihim qaala tuni bi axin lakum min abikum alaa tarawna anniya uufil kayla wa ana xayrul munzilin. Mun leen ba mu leen waajalee ba noppi ni leen nag bu ngeen ma indilu seen mbokk moom ngeen bokkal baay day doo ngeen fi jëlee ak natt. Ñu daal di dem sàkku ci seen baay ni ko kat ka fay natt kat wax na ne nunu na nga yebal suñu mbokk mii de Bunyaamin mu ànd ak ñun ñëw mbaa du nu nattal. Bi nga xamante ne nattal na leen ba noppi nag ba bàyyi fa ak kenn koo xamante ne moo fay toog doonu tay la ba ñuy andi kam leen laaj. Bañ fa tegee seeni bagage mu wax ka doon natt ni ko fabal seen liñ andi woon nga xam ne ci nga war a jënde dund bi, xaalis biñ la joxoon njëg gi na nga ko fab dugalaat ko ci biir mbuus yi nga xamante ni moom nga leen defal ñam wi liñ war a lekk. Mu fab njëgu ñam wa dugalaat ko ci biir ñam wa takk ko ci saako yi tegal leen ko foofu ci seen bagage. Bañ demee ci seen baay ñu ne ko day gis nañ fa ku baax koo xam ni wàccee nañ wàccuwaay bu rafet, teral nañu teraanga ju mat, Dafa mel ni sax bu doonoon kenn ci noonu nga jur ko it day lam nu defal mënu koo weesu, maanaam bu doonoon doomu Yanqoob it mënta weesu teraanga ji mu nu defal daal, du nu mën a teral teraanga ju ko weesu. Yow ba Yanqoob ni leen kon bu ngeen dematee ci moom day na ngeen ma ko nuyul, te na ngeen ko wax ni ko sun baay day mi ngi lay ñaanal ndax yiw gi nga nu defal ak teraanga ji nga nu defal. Daal di leen di wax ni leen nag ay na ana Samoon, seen baay ni la ana Samoon, ñun ko buur ba kat da ko fàttee ngir dafa wax ne Bunyaamin mii day ñëw. Léegi ñu ne ko buñ demee danañ laaj suñu baay mu boole nag moom, mu ne da koy téye ba nga yebal Bunyaamin ba noppi. Ñu wax ko xissa bi ni mu demee daal ak lam doon tiit ci ñun ak yooyu, ba tax na nee na wala mu mën a am yaqin ci ñun duñu ay agent secret daal, fokk suñu mbokk mii jóge Kanaan da nga koy yebal mu ànd ak ñun dem. Léegi nag moo tax mu téye Samoon ni moom la fi def tayle ba Bunyaamin teew ba noppi. Ñu ni ko nag boo yeboo bàyyi Bunyaamin mu dem ànd ak ñun rek, ndax danañ ko jéem a wattu kon luñ man. Yanqoob ni leen hal amanukum alayhi illa kama amitukum ala axihi min qabl, ndax danaa leen ci wóolu, su ma leen ci wóoloo it day moog lu demee ni loolee rek bootul mooma ci dalati, ndax ku jëkk ka muy mbokkam day Yuusuf, ba ma leen ci wóoloo da ngeen a dikk di ma andil ay lay, ay jafe-jafe fekk ma ci. Waaye nag fallaahu xayrun xifzan wa huwa arhamur rahimin, waaye nag Yàlla rek kay wattoo te mooy ki ëpp yërmande ci way yërëme yi. Biñ ñëwee ba agsi ci kër gi ba ubbi bagage yi ñu yoroon, gis ni lañ jënd man njëgu ñam wa sax delloowaat nañ ko ci seen biir. Ñu daan ne haasihi bidaatuna ruddat ilayna, ñu ne de lañ yóbbu woon di ko jënd de jox nañ na ko, joxaat na ko, kii de ku tedd la, ndax daa mel ni dana jubloo may ñam bi sax. Ñu ne ko yaa abana maa nabghi haasihi bidaatuna ruddat ilayna wa namiru ahlana wa nahfazu axaana wa nasdaadu kayla ba'irin zalika kaylun yasirun. Ñu ne ko kii ku baax la, ndax léegi lañ yóbbu woon di ko war a jënd ñam wi jox nañu ñam wi dugalaale ko ci biir, kon kay kii boo nu booleeg suñu mbokk mi wax dëgg bu ñu demee day baax rek. Daal koy waax waar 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 ba mu ni kon bu ëllëgee dinaa leen boole ak Bunyaamin ngeen ànd ak moom dem, Yàlla nag mooy ki ma sukkandiku. Bu ñu waxee loolu mun leen du ma ko yebal nag te du da ngeen a dalanteeg man jox ma kóllëre gu wér goo xamante ne da ngeen koy dalanteeg Yàlla ne da ngeen ma ko andilaat, ndare bu da ngeen dem ba ñàkk pexe rek mbaa ngeen alku yéen ñëpp. Bu ngeen demee ba amul leen menn pexe mbaa ñu ray leen yéen ñëpp daal maa man koo dékk, waaye bu dul loolu nag da ngeen di fokk daal da ngeen di dalanteeg man da ngeen ko andiwaat moom. Ñu dalanteeg moom jox ko seeni ngiñ ak seeni waat ne ko duy fokk dañ la indilaat sa doom buñ ci amee menn pexe, bu nu dara notut danañ ko andiwaat. Mun leen wallaahu ala ma naqul wakil. Bañ demee bay bëgg a génn mun leen nag li ma leen di digal mooy bu leen duggandoo Misra ci benn bunt, na ngeen dugg ci ay bunt yu bokkut, ndax lam doon ragal ci ñoom mooy dañoo doonoon ñu taaru, ñu rafet aw melo, ñoo xamante ni ay njool lañ ba noppi niroo. Boo leen xoolee ni ñii day xam naa kenn leen jur, mu bañ nag cat di leen jàpp mbaa bët bu ñaaw, ba tax mun leen bu ngeen dee dugg Misra na ngeen tàqale ko, ñenn ñu ne nañ dugge ci bunt bu leen bokk fu ngeen duggee. Nii nag waaye nag du ma leen amal benn njariñ ci Yàlla de, ndax lépp atte bépp ci loxol Yàlla nekk, ci moom laa sukkandiku, kon kuy sukkandiku na nga sukkandiku ci Yàlla. Bañ ko defee na leen ko saa yéen bàyyi waxe woon, ba ñuy dugg Misra, Misra am ñeenti bunt, ñu dugg ci bunt yi bañ a àndandoo, waaye loolu de taxut mu am njariñ ci lañ doon ragal, muy rek bëgg a del seen doo ñoom ñëpp rek fokk rek dina am lu ca dugg ci biir. Buñ demee ba dugg ci kër ga Yuusuf nekk, béréb ba Yuusuf nekk, ni ko ki nga nu doon laaj day Mi ngi nii, andil nañ la ko. Mu ni leen def ngeen lu rafet, da ngeen ci sant bu soo danaa leen defar lu rafet loo xamante ni da ngeen ci sant. Daal leen di wàccee, teral leen, ganale leen. Ñaar ñu ne mu boole leen ñu bokk benn taabal tiim ak lekk. Binyaamin des moom mi fukkeelu nit ak benn, amul kenn ku mu bokkal taabal. Wéet gi mu wéet tax mu daal di jooy, daal ni sama mbokk Yuusuf day bu fekkoon mi ngi dund kon danaa toog, kon mu toogandoog man ñu bokk place buñ toog di lekk. Yuusuf ni leen seen mbokk mii lu tax mu des moom képp wéet, amul kenn ku mu bokkal? Ñu ne ko ñaar ñi ne ñoo bokk, waaye moom mii amul ku mu bokkal. Yuusuf ni leen kon naa toog wéttali ko moom ci boppam, bokk ak moom benn taabal, bokk ak moom di lekk. Biñ demee ba guddi jot mu tëral leen ñaar ñu ne bokk fuñ tëdd, moom yi muy Binyaamin wéet moom képp amul fu mu tëdd. Mu ne ko ndax am nga ay doom? Mu ne ko Binyaamin ko am naa ay doom. Mu ne ko ñaata lañ? Yuusuf ni ko ñaata lañ? Mu ne ko am naa 10 doom. Mu ne ko nuñ tudd? Mu ne ko seeni tur dama ko jële ci sama turu nijaay, ci sama turu menn mbokk mu ma bokkaloon ndey tam alko, maanaam faatu bu yàgg tax nga xam nekkatu fi. Yuusuf, kenn ki Yuusuf la tudd. Mu ne kenn ki Yuusuf la tudd, kenn ki Baaleex la tudd, Baaleex, kenn ki Axiir la tudd, kenn ki Ashkal, kenn ki Ahya, kenn ki Xayr, kenn ki Nu'maan la tudd, kenn ki tudd Ward, kenn ki tudd Ras, kenn ki tudd Haysam, kenn ki Haytam. Mu ni ko tur yi leelu lu muy tekki? Mu ni ko ki tudd Baalihan sama mbokk la moo xamante ne suuf seeku wan noonu. Axiir nag dafa doon ku nga xamante ni moo doon jànkoob sama yaay ak sama baay, nga xamante ni moom rek la ñu am ci jànk. Mu ni ko Ashkal dafa doonoon sama mbokk moo ma bokkal ndey. Mu ni ko Xayyi nag, mu ni ko Xayyi moom moo fi nekk ba fi mu toll nii, dama koy gàtt ngal rek ak dund. Mu ni ko Xayr, mu ni ko dafa doonoon ki gën ci nun. Mu ni ko Nu'maan nag, mu ni ko dafa doon ko nooy ci diggante ñaari way juróom. Mu ni ko Ward nag, mu ni ko Ward dafa meloon ni fleur ci ab taar, moo tax ma tudde ko Ward. Mu ni ko Ras nag, mu ni ko Ras dafa meloon ci man ni bopp di mel, moo tax ma fonk ko tudde ko Ras di ko. Mu ni ko Haysam, mu ni ko Haysam li muy tekki mooy aji dund. Haytam nag, mu ni ko Haytam mooy koo xamante ne xolam day sedd fu mu toll, sama mbégte it rafet ci moom loolu moo tax ma day ko wooye Haytam. Yuusuf ni ko ndax bëgg nga ma doon sa mbokk, wecci ko mbokk ma nga xamante ne moo la réer te ngeen bokkoon ndey? Bunyaamin ni ko yow buur bi, mbokk mu mel ni yow kay kooku mën a am du ko bañ mukk, waaye nag na nga xam ni doo doomu Yanqoob, kon bu ma la defee mbokk it amaguma mbokk ndax bokkuñ baay. Sama yaay Raaxil it juru la, ba tax na su ma la defee mbokk it wax dëgg de mbokk mu mën a am daa ma ko gënal, waaye nag taxul ñu bokk baay, taxul ñu bokk yaay. Nee na Yuusuf jooy daal koy taf ci boppam, fóon ko ni ko xanaa xamoo ni man mi maay sa mbokk ma réeroon di Yuusuf, falaa tabta'is bimaa kaanu ya'maluun, bul tiit bul wañ sa mukk ci li nga xamante ne mooy bëgg a xew, man mii maay Yuusuf ma leen réeral, maa ñëw bokk ndey ak baay, waaye nag bu leen ko xamal nag, bul ko leeral kenn. Bi mu ko leeralee loolu moom Binyaamin ba noppi, Yuusuf daal di fab woo mbokk yi nag, dajale leen, nattal leen seeni natt nañ ko bëggee, yanal leen sëfub gileem, daal di leen di sëfal kenn ku ne sëfub gileem, daal di leen di bàyyi. Kaab nee na bi nga xamante ne Yuusuf wax na Binyaamin ni ko man mi maay sa mbokk, Binyaamin dani ko na nga xam ne kon fii dootuma fi jóge, ñaar dañ leen di bàyyi ñu dem waaye du ma tàggoog yow. Yuusuf ni ko déedéet, yow xam nga njàqare li nga xamante ne suñu bàyyi jàq na ko ci ñàkk gi ma ñàkk, bu fekkee téye naa la fii te leeral te xamul secret bi, Day yokk njàqareem ba loolu sax mën na koo alal. Tey du ma am benn point bu ma la mën a téye fii lu dul benn mbir boobu. Mu ni ko mu ni ko dañuy siiwal ne da nga fay jël dara, maanaam da nga fay def dara lu jar ñu war laa téye. Mu ne ko defal nu mu la neexee, loolu lépp falewu ma. Yuusuf daal ni ko léegi damay fab indaar ji may natte kon dugal ko ci sa biirub saako. Gannaaw bi nag ñu woote, bu ngeen demee bay bëgg a dem ñu woote ne da ngeen a sàcc, bu ko defee bu ñu ko gëstoo ba fekk ci sa saako ma wax ne dama lay téye, ndax loolu mooy àtte bi dox ci réew. Léegi dinaa am droit téye la kon, te boobaa duñ xam secret bi dëgg dëgg. Binyaamin d'accord rek moom ci loolee, ñu nattal leen daal di fab àndaar ji dugal ko ci biir saako Binyaamin. Ñu dem bañ tàggu leen bañ leen aj bismillah mën ngeen a dem. Ñu dem bay bëgg a jàll, am ku déclaré ni leen ayyuhal ayru ayyatuhal ayru innakum la saarixoon, yéen jëgg bi, yéen jëgg yooyu da ngeen a sàcc de. Ñu dab leen ni leen yéen jëgg yi da ngeen a sàcc. Ñu daal di taxaw di xaar kooka bu mu agsi ci ñoom. Ba mu agsee ni leen ndax teraluñ leen dëgg dëggi teral, ndax defaruñ leen wàccuwaay bu rafet? Ñun leen aha kay. Ñun leen ndax nattal gi ñu leen nattal nattuñ ko natt bu rafet? Ñu ne aha kay. Ñun leen wóor na leen liñ leen defal defaluñ ko kenn ci ñi ngeen fi dikkandoo leen di wut si ab dund, wóor na leen liñ leen defal defaluñ leen ko. Ñu ne wallaay loolu lépp dëgg la. Ñun leen nag àndaar ji nga xamante ne mooy àndaare buur bi ñu doon ci natt dafa réer te tuumaluñ ci kenn ku dul yéen, ndax gisuñ ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo ko war a mën a jël. Ñu waat ni tallahi laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ardi wa ma kunna saariqin. Wallahi giñ nañ ni ñëwoonu fii ngir yàq, giñ nañ ni it ñun duñ ay sàcc, ndax ñun day biñ duggee yoon wi soobu jógee Kanaan ak léegi day amul kenn koo xamante ni laal nañ la, tooñuñ kenn yi. Laajal nag mboolem dëkk yi ñu jaar ba xam ndax tooñ nañ fa kenn du bañ nañ ko ba daaba yi ñu war sax bu ñuy dugg ab dëkk dañuy fab ay mbuuka dugal ko ci seen gémmiñ yi ngir bañ ñu lekk yëfi jàmbur àq dañu ci topp. Kon xam ngeen ni ñun sàcc tax na jóg. Seet leen nag, wasaloo ahlal xarit, laaj leen nag mboolem fi nga xamante ne jaar nañ ba xam ndax lor nañ ci kenn mbaa ñu yàqal ci kenn dara. Te it dërëm yi nga xamante ne bañ demee da ngeen noo nattaloon ba noppi fab dërëm ya dugal ko ci suñuy mbuus, bañ demee ba ak gis dërëm ya dañ koy delloosiwaat, xamal leen ni loolu ndax da ngeen a jom, ndax li nga xamante ne moom lañ leen fayoon da ngeen ko dugalaale ci biir natt gi. Loolu bu fekkoon ne ay sàcc lañ duñ ko delloosi, daal joxe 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 seeni lay. Mun leen daal li am daal mooy àndaar ji réer na te yéen lañ ci tuumaal, kon léegi dañ leen di seet, dañ leen di wisit. Waaw, buur waa ji ni leen daal, ndaw leen ni leen daal moom daal àndaari buur bi te it dama cee wóolu ba dénk ma ko, te bu fekkee ni seetuma ko ba gis ko day danaa tiit ci sama bopp ni kon bu bootul daañ ma folli place bii ma am dama koy ñàkk. Léegi nag yéen ku ko ci andi delloo si ma ko day danaa la neexale sëfub gileem, maanaam danaa sëf ak gileem ba mu fees ci aw ñam ma neexale la ko léegi, te loolu maa ko garanti. Léegi am ku ni ko ñun de yàlla tere ñu ñëw fi ngir sàcc. Mun leen bu fekkee yéen yéen a ko sàcc léegi gëstu nañ ko bu fekk ko ci yéen nag, yéen itam ana lan mooy fayu kookee ko sàccoon? Ñu ne ko ah, ko képp koo xam ne fekk nga ko ci biir ay bagaasam kookee jël ko ñu fayal ko léegi, jël ko ñu fayal ko jëmmi waaj rek mooy doon fayuk àndaar bi léegi, mooy man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'uhu kazaalika najzi zalimin. Bu ñu ko gëstoo koo ko fekk ci biir bagaasam na nga ko jël fayi kooko, ndax loolu mooy payuk ab tooñkat. Léegi nag ndaw li ni leen kon mënta ñàkk ñu wisit leen léegi, ma wisit seeni bagaas, du ngeen fi jóge mukk te dugal ma ko wisit ba noppi. Daal di ànd ak ñoom delloo leen ci Yusuf, tàmbali nag di gëstu, tàmbulee ci seeni ndab di gëstu ndab par ndab, bagaas bu mu wisit ba kooko jax man ko yow mën ngaa taxawee ne la. Mujj nag mbokkum Yusuf moom di Bunyamin bañ demee ba agsi ci daal cay génnee àndaar ja ci bagaasu Bunyamin. Mun leen lu ma leen waxoon yéen a ko jël. Ñu daal di jaaxle nag, amuñ mel na pexe mu ñu wax, ñu ne bu sàccee day mbokkam sàccoon na bu njëkk, Moom war naa mën a sàcc ndax Yuusuf moom bokkal lay sàcc moom léegi, kon léegi baax. Borom xam-xam yi neen càcc googu mooy lan? Ñu ne Yuusuf dafa mas a sàcc xërëmub maamam dem sànni ko. Loolu mooy càcc yi ñu koy tuumaal naan faxat saraxa axun lahu min qabl.
Demoon nga ba ñëw? Dem nga?
Waaw.
Fekk na la mbaa?
Fekk nañ ko kay ñëw ci.
Ñu daal di wax ne bu fekkee sàcc na it daal, mbokkam sàccoon na fi bu njëkk. Yuusuf ni la nag kon kii moom la ñuy téye fayi ko, ndax ginnaaw Yàlla dogal na moo sàcc ba jàpp nañ ko, léegi dañ ko fi téye léegi. Ñu jaaxle ci lool ndax seen bàyyi lam leen ci waxoon. Ñu daal ni ko léegi day bàyyam bi kilifa la gu mag, ab yonente la, yonent Yàlla Yanqoob mooy bàyyam. Léegi day ñun ñii kenn ku la neex ci ñun mën nga koo téye mu taxaw palaasam te nga bàyyi ko moom mu dem. Yuusuf ni leen mahaasallah, mahaasallahi an naaxusa illa man wajadna mataaana indahu. Yàlla tere may jël koo xamante ni sama bagage laa fekk fi moom. Man kay ki sàcc sama bagage rek lay téye, waaye du ma fi téye kenn. Ki ma fekk sama bagage ci moom daal laay mën a téye, ndax su ma ko defee, su ma jëlee, su ma téyee kenn rek tooñ naa. Bañ waxee wax a wax wax ba naagu ci ne nag Yuusuf du leen jox ngóor si nag, ñu wéet di deyaale, xalasoo najiyan, ñu wéet di deyaale nag di diisoo nu ñuy def. Ka ca mag ëpp leenum xel te mooy Samaoon, wax leen ni leen man de yéen na ngeen defoon ci Yuusuf bu njëkk ba sànkoon ko, tey jii seen baay lim leen daloon xam ngeen ko, man du ma fi jóge mukk. Kon daal fii laay dee mbaa sama baay digal moo jóge, waaye ñemewu maa demaat ci moom di ko wax benn baat. Mooy alam taalamu anna abaakum qad axasa alaykum mawsiqan min Allahi. Yàlla day dalante woon naag yéen, kóllërente ak yéen ci Yàlla ni da ngeen ko delloo si doomam jooju. Kon de bu fekkee delloowu leen ko, lu ñu di ko téye fii, man du ma dem. Falan abrahal arda hatta yazna liya abi aw yaxkum Allahu lii wa huwa xayrul hakim. Ñu daal dellu ci seen baay, mun leen irji'u ilaa abikum, dellu leen ci seen baay, bu ngeen demee ngeen ne ko sa doom dafa sàcc, te nag duñ seere lu dul liñ xam, ndax gis nañ mu, gis nañ, gëstu nañ ko ba gis ni sàcc ci moom la génn. Dem leen ngeen leeral ko ko. Xëy bu nag xamuñ ko, xamuñ woon ne lii dina am, bañ lay ñaan ni la boole koog ñun dinañ ko delloo saati. Xamuñ xëy bu nag ba mënoon laa garanti ne lii lu am. Léegi nag sàcc na, téye nañ ko rek, mënuñ ci dara. Buñ xamoon ne dana fa sàcc bañ di ko téye, kon duñ la ñaan nga dina booleeg moom. Laajal nag waa dëkk ba, ñoom ña ko fekke ñi ñëpp fekk nañ. Laaj yi jégg ya ko fekke woon, boo leen laajee danañ xam ne ñoom gëstu nañ ko ba gisee fi ci loxoom moo ko sàcc. Yuusuf ni leen bal sawalat lakum anfusukum amran, seeni bakkan day moo leen rafetalal mbir rek, fa sabrun jamiilun. Léegi de uma ci lenn lu weesu rek ak muñ ko rafet, mën naa am Yàlla dana ma leen andil. Innahu huwa alxakimul alim, ndax Yàlla day ku xereñ la, ku xam la. Daal leen woon gannaaw am lu ko naqari lool, mu daal ni cey sama naqari, yaa asafa ala Yusuf, cey sama naqari wi ci Yusuf. La tax mu fàttali ko Yusuf mooy Bunyamin mii di rakkam ji mbokk ndey ak baay, mu téye woon ko di ko miise Yusuf, ginnaaw téye nañ ko, mu gën a amu naqar, moo tax aw naqaram ci Yusuf daal di dellusiwaat bees, mu ne cey sama naqari Yusuf. Wa byaddat aynaahu fa huwa kazimun. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un samaw xeet la ko Yàlla jagleel, ndax Yaqoob ku mën a muñ la, waaye ba mu demee ba gis lu ko naqari ba naqari ci waxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yaa asafa la wax, yaa asafa ala Yusuf. Kon inna lillahi baat la bu tedd bu am ngëneel boo xamante ne sama xeet la ko Yàlla jagleel, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Wax nañ ni diir bi nga xamante ni Yuusuf tàggoo na ak Yaqub mat na 80 at, am ñu ne 40 at yoo xamante ni bëti Yaqub fendiwut ci ay rankoñ di jooy fa mu toll ngir njàqare loolu yi nga xamante ni moom la amoon ci Yuusuf. Bi mu jàmbatee bari bari lu muy jooy lool, doom yi ni ko tallahi tafta'u tadkuru Yusufa hatta takuna haradan. Ñu ni ko doo dañ mukk di fàttaliku Yuusuf day Ba da nga ci feebar sax, mbaa sam xel dana dem, mbaa nga al ko. Feebar mbaa dee dong daal mooy doxal sa diggante di fàttaliku Yuusuf. Yanqoob bi mu gisee teengal googu ñu teeng ak béccingal gi ñu ko béccingal, mu ni leen man de sama njàmbat lii jëmewuma ko ci yéen. Innama ashku bathi wa huzniya ila Allahi laa ilaykum. Sama njàqare lii de Yàlla laa ko jàmbat, waaye jàmbatuma leen ko. Wax nañ ni Yanqoob dem na di màggat, di màggat ba ñaari yéen yépp, yéeni bët yi dafa rot ba dara amatul ay yéen. Ba dafa mujj bët yi bu ko yëkkati dafay jàpp, dafay wut aw morso di ko ko yëkkatee. Lenn ci ay dëkkandoom ni ko yow di yaa ngi jeex ba jooy ba jeex tàkk, jooy nga ba woos, te fi nga àgg ci sa baay fa mu àggoon ci at àgg koo fa, lu la teg lii? Mun leen bari ay njàqare. Yàlla wax yu ko ni ko lu tax ngay wax sama jaam yi di jàmbat, di la jàm, di leen jàmbat li la dal, naan leen bari njàqare moo ma dal. Mu ne Yàlla njuumte lu ma juum la, waaye nanga ma ko jéggal. Yàlla ne ko jéggal naa la ko. Daal di dellu nag, moo tax nag mu daal di wax saa bu ñu ko laajatee rek mun leen innama asku basi wa husni ilallah, man daal sama njàqare ak li may jàmbat ci Yàlla laa koy jàmbat, waaye yéen jàmbatuma leen ko, seen yoon nekku ci. Ginnaaw bi nag mu dajale ay doomam ni leen yaa baniya izhabu fatahassasu min Yusufa wa axi, dellu leen bu ngeen demee ngeen seeti Yuusuf ak mbokkam moom yi, te bu leen naagu yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla day ku dul ab yéefar doo ko naagu. Bu leen naagu mukk ni yërmande Yàlla mën na dabaat bañ jotaat ci Yuusuf, jotaat mbokkam mooy. Izhabu fatahassasu min Yusufa wa axi wala tayasu min rawxillah innahu laa yayasu min rawxillahi illa alxawmul kafirun. Ñu daal di delluwaat. Falamma daxalu alayhi, bañ demee ba agsi ci Yusuf ne ko tey day andil nañ la marchandise, waaye nag andil nañ la it sàkku rek ab sarax, sàkku it nga yërëm nu, ndax sun baay day mag la te jooy na ba sonn, jaaxle na. Sun mbokk moom mii nga tëye day boo nu mënoon a sarax delloo sil nu ko, delloo nu ko day danañ la sant, te sun baay bu la ñaanalee lam la ñaanal lépp dana dal ci sa kaw. Yusuf foofee nag xelam del siwaat, mu am yërmande ci ñoom, ni leen hal alimtum ma faaltum bi Yusuf wa axiihi is antum jaahilun, ndax fàttalik ngeen la ngeen defoon Yusuf ak mbokkam jamono ya ngeen doon ñu réer. Ba mu leen waxee loolu yi seen xel dellu ci Yanqu, ci Yusuf, ñu xoolaat jëmm ji mu nuru ko, ñu ne ko a innaka la anta Yusuf, ndax yow mi du yaay Yusuf sax? Mun leen ana Yusuf wa haza axi, man mi maay Yusuf, kii ma téye sama mbokk la di Bunyamin. Xad manna Allahu alayna, Yàlla nag moo nu defal xéewal. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudii'u ajra muhsinin, ndax Yàlla day képp ku ko ragal te muñ du sànk mukk payuk way rafetal. Fokk rek lu mu yàgg-yàgg sag pay dana ma sa teew. Man mi maay Yusuf, kii mooy sama mbokk di Bunyamin. Ñu daal ne ko day nanga nu jéggal, ndax mboolem lu nu doxale woon suñu diggante ak yow rek ak réer moo ne ci joowoon, waaye nanga nu jéggal. Mun leen laa tasriba aleykum, ak yeddeel day du leen ci fekk. Al yawma yaxfirullahu lakum, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Waaye nag sama mbub mi yóbbu leen ko, muy mbub mi nga xamante ni moom la ko baayam defaloon ak ndomba, tam bokkoon ca, tam doonoon mbub ma nga xamante ni ba bañ tàbbalee Ibrahima ca sawara wa moom la ko Jibril andiloon. Mbub moomee ci mbubbi àjjana la bokk, moom la yëkkati jox leen ni leen yóbbu leen ko ci sama baay, bu ngeen demee bu ngeen àggee rek dana dellusiwaat, ab gisam dana dellusiwaat ci moom, ndax fekk 40 at yooyu jooy na fi ba gumba, amatul ab gis ngir loolu yi njàqare loolu.
Bi nga xamante ne jël nañ mbuum yi ba ni wërëñ rek ba génn dëkk bi rek, seen baay fa mu nekk ca Kanaan, li diggante bi sore sore, nee na leen: inni la ajidu riiha Yuusufa lawlaa an tufannidun. Xetu Yuusufa day mi ngi may xeeñ bu ngeen ma weddiwut. Ñu ni ko: yow Yuusuf mi dee bu yàgg juróom boobaak léegi mat na 40 at ak nangam, xanaa danga sam xel dafay nekkatu. Waaye ba waa ji ñëwee ba agsi, wax nañ li tax xet gi xeeñ ko, li tax mu wax ni xetuk Yuusuf ak may xeeñ mooy mbuum moomee ci mbubbi àjjana la bokk, te xetuk àjjana dara àdduna nekk niruwut ak moom. Moo tax ba ko xetuk loolee xeeñee mun leen xetuk Yuusuf ak may xeeñ. Ñu ne ko: yow day yaa nga ca sa réer gu jëkk ga ba léegi, ndax Yuusuf mi dee bu yàgg nga di ko xalaat ba léegi. Waaye ab diir bu gàtt ndaw la doon indi mbuma daal di agsi. Ba mu tegee mbuma ci kanamu Yaqub, ab gisam daal di dellusiwaat ci moom, mooy jekki-jekki ni xefeet di gis. Ni leen: ndax néewuma leen woon xam naa ci Yàlla lu ngeen ci xamut? Alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ndax néewuma leen woon xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut? Ñu ne ko: ah kay, ñu ngi lay ñaan nga jéggal. Léegi ñu ñëw leeral ko xibaar bi ni mu demee lépp. Yuusuf ni leen nag: man Yàlla fal na ma fii, def na ma may buuru Misra fi mu toll nii. Léegi kon bu ngeen demee ngeen andil ma seen ñaari wayjur, andi leen Yaqub ak seen yaay, ñëpp nañ ñëw fekk si ma fii. Ñu daal di dem, daal di takk nag, jël Yaqub ak seen yaay teg ko ci kaw pour mu ñu war a gane si Yuusuf ci Misra. Bi ñëwee, Yuusuf wàcc fi mu toogoon, yëkkati ñaari waajuram yooyu teg leen ca kaw. Ba mu leen tegee ca kaw, mbokkam yi mbokkal baay yépp taxaw di leen xool. Ñoom ñaar ñooñu ñu daal di wàcc sujjóot ci suuf, mbokk yépp it maase sujjóot ci suuf ngir màggal ko moom Yuusuf. Biñ siggee mu ni baayam: lii de mooy taawilu gént ga ma géntoon ba may doon gone. Haza taawilu ru'yaaya min qablu. Ni ko gént ga ma géntoon de muy jant beeg weer wi ak fukki biddiw ak benn de mooy lii tey. Sama borom nag def na sama gént googu muy dëgg. Wax nañ ni ki nga xamante ne moo doon andi mbubbum Yuusuf, bi mu ñëwee ba agsi ci Yanqoob, Yanqoob dani ko: naka Yuusuf? Mu ne ko: Yuusuf de Yàlla def na ko moom mooy buurub Misra fi mu toll nii. Yanqoob daal ne: ana lu may doye ab buur? Ana jan diine ci la nekk? Mu ne ko: mi ngi ci diine jëng ko bàyyi woon rek, ci diine islam. Nee na Yanqoob daal ni: léegi day kon xewal yëpp mat na, ginnaaw mi ngi ci diine jooju rek baax, li ma doon jàq lépp lool. Wax nañ ni bi nga xamante ni Yaqub ak Yuusuf daje nañ, léegi dañoo daal di lëngoo, kenn ku ne jooy. Yuusuf ni ko: bàyyi. Mu ni ko waaw. Mu ni ko: jooy nga ma lu yàgg, jooy nga ma ba sa bët yi dem, ndax xanaa xamoo ni woon yowmal xiyaam mi ngi ci suñ kanam te fokk ñu daje fa maag yow. Bàyyi bi ne ko: ah kay sama doom, waaye dama ragaloon sa diine ji di sànku sama gannaaw, damay ragal ni rek da nga yàqu, dootoo nekk ci diine islam, te bu boobaa yowmal xiyaam danañ dox sama diggante yow ba nuñ gisee, loolu rek moo mën a xel, waaye bu ma wóoree ni yaa ngi kon nekk diine jigéen, du ma ci dàqante, du ma ci tiitante. Yuusuf nag daal di ànd ak mbooloo mépp, daal di ñëw toog Misra. Wax nañ ne dund nañ fa lu mat 16 at jëm 17, Yaqub door a faatu. Foofee nag mbokk yépp daal di maase nag tuub, ni ko li lépp ruuxale seytaane la yoo xam ne seytaane ni ko ruuxale woon, waaye yow sunu bàyyi nanga nu jéggalul Yàlla mu jéggal nu. Mu daal di leen di jéggalul Yàlla, Yàlla jéggal leen.
Waxuñu la woon ngeen añ.
Mu daal di dajale ay doom ñoom ñëpp, moom Yaxoob ni leen: maa taabuduuna min baadi, ana sama gannaaw lu ngeen di jaamu? Ñu ne ko: naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Danañ jaamu sa Yàlla, di Yàlla ji nga xamante ne moo moom say baay di Ibrahima ak Ismail ak Ishaq. Mu daal di leen: inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla day diine diine leen tànnal, bu leen dee mukk te du yéen a ngi dee ci diine islam. Daal di leen di dénk Yusuf, daal di dénk Yusuf ni ko: su ma faatoo nañ ma yóbbu ci Baytul Maqdis, denc ma fa ci sama baay Ishaq ak sama maam Ibrahim. Nee na Yusuf def loolu yi, tuxal ko yóbbu ko Baytul Maqdis, def ko ci benn kees goo xamante ni ci dénk bi ñuy wax saaj ci lañ ko defare. Yusuf topp ci biir nga ànd ak néew boobu ak mbooloo mi ak mbokk yëpp ak mboolem way mag yi Misra, maanaam personnalité Misra yëpp ànd ak ñoom. Loolu yi mi ngi dëppook bis ba muy fa bisu faatu mbokkam moom mbokk benn baay muy ka ñu wax Is. Ñoom ñaar ci benn bis lañ leen denc. Seen dund ci jamono yi ba ñuy maanaam liñ dund ci àddina kon di war a tolloog 147 at. Dund na moom Yaaxoob ak rakkam ji ñuy wax ni 147 at, ndax ay seex lañ, ñoo bokk benn biir buñ leen juddoo, ñoo bokk it ñoo bokk benn bis buñ juddoo, ñoo bokk benn bis buñ leen dencee. Wax nañ ni Yuusuf nag bi mu demee ba war a faatu la dajale ay nitam yépp ci bani Israël, ñu mat 80 waaye mu xamal leen ni leen maa ngi bëgg a faatu, mbirum Yàlla ngi bëgg a agsi. Ñu ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, dañoo bëgg nga xamal nu boo fi jógee mbir yi nan lay demee sa gannaaw ak sun diine ji ak sun ngir mi ñu nekk ana nan lay doxe. Mu ni leen seeni mbir dana continuer ci nii ngeen nekk, yéen itam da ngeen continuer ci seen diine ba Yàlla yebal fi benn waay boo xamante ni ab jabbaar lay doon, ku mën a tooñ lay doon, ku bokk ci xëpp yi Misra, di woote ak rububiyya. Boo boobaa dana leen not, dana rendi seeni doom yu góor bàyyi fi doom yu jigéen yi, dana leen togg it mbugal mu tereŋ. Te mooy da leen a junjoon kon dikku Firawna bu Misra bi nga xamante ne mooy Ramsis II te moo jamonoonteeg yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mu leen buur boobu nag di jabbaar boobu ay bisam dana yàgg lool, maanaam ak nguuram dana yàgg lool ci àdduna, waaye bani Israël ci samay doom dana am ku ci génnewaat ku bokk ci doomi Yaqub, koo xamante ne Muusa ibn Imran lay tudd, ku gudd lay doon, ku sëq kawar lay doon, ku maanaam ku doo kii lay doon, maanaam ku xeereer aw melo lay doon. Ko kii moo leen di musal ci loxoy noon boobu yi nga xamante ni mooy Firawna Misra. Léegi bi nga xamante ni Yuusuf nettali na leen loolu, ni leen ku mel noonu dana war a ma ñëw te mooy mel noonu ñu waa bani Israël def ku ci jurati doom tudde ko Imran, doomi Imran jooju nga di ko tudde Moussa ngir bëgg rek kooki mu wax feeñ ci saw xeet. Wax nañ ni Yuusuf amoon na ak séq goo xamante ni amoon na 500 at, séq goo am 500 at. Yuusuf ni leen li fekk séq bi mi ngi sab rek na ngeen xam ni seen mbir dana continuer di dox, waaye saa bu ngeen demee ba kii ma leen wax juddu, bu boobaa du ngeen dégg sabu seq gi. Bu diir li mu fi falu seq gi du sab, saa bu ngeen demee ba seq gi sabaat ngeen xam ni yonente boobu ma leen waxoon juddu na. Ñu continuer di sàmmonteeg mbir moom yi ba seq gi dem ba sabatut. Bañ demee ba déggatuñu sabuk seq gi, ñu jàq lool, xam ni kam leen waxoon judd na, mooy ki nga xamante ni mooy Firawna moom yi. Ñu daal di beru ji am njàqare lool, wedam ñoom ñëpp, dem ba déggaat seq gi sabaat, ñu xam ne yonente bi mu leen waxoon ni moo koy rey judd na, ñu daal di amaat mbégte. Yusuf nag ginnaaw bi la faatu, te booba mi ngi dénk mbokkam mi ñuy wax Yahuza Dénk ko ni ko nanga ma wootu fii ci bani Israël su ma fi jógee. Moom Yusuf Yàlla rey ko, mu nekk ci jikko yu rafet, doon koo xamante ne nguur gu teey gu tegu ci yoon la fi dund, doon ku laab ab xol, ku sell. Ñu sool ko ci dex, booru dex bi fi ñuy wax Niil, def ko ci benn gaal goo xamante ne ay karo lañ ko defal ci kaw yu rafet. Bi nga xamante ne nag faatu na, ay coow am na ci diggante nit ñi, kenn ku ne bëgg ñu suul ko ci quartier ba mu nekk ngir barke bi ñu yaakaar ci moom Yusuf alayhi salaam. Ba xeex sax naroon a dox seen diggante. Loolu tax ñu daal di dëppoo ginnaaw bi ci nañ ko suul ci Niil, ndax Niil moom ndox mi bu tasaaroo dana dugg ci buntu kër ñëpp, bu ko defee barke bi dana tasaaroo ci kër ñëpp. Loolu mu waral ñu suul ko Niil ba Muusaa feeñ, moo ko fa jële, moo ko jëlee Misra yóbbu ko Saam, suul ko ci suufu Kanaan si nga xamante ne moom fa la cosaanoo woon, fa la baayam dëkkoon, ci bitib pale ba la ko suul. Boo fi mu toll nii béréb buñ xam la, yahud yi ña ngi fay dem di ko siyaare ji, di fa yóbbu seeni néew. Loolu yi mooy mujjug xissab Sayyidina Yusuf alayhi salaam. Ñu yamale ko foofu kon ba ci xissa yi nu jëm si, nga xamante ne danañ ci nettali mbirum Muusa ak Ayyub ak lenn ci yonante yi.